Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen programme de la semaine. Ñu amati mbégte tey toog fi ànd ci ak suñu invité. Te dañu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Mbène Faye, bokk ci Pastef, mais également ñu investir ko ci li nga xamante ni moom moo di liste yi législative yi, à savoir nag jongante bi nga xamante ni dañu ko dëkkmal 17 novembre, mu nekk deuxième sur la liste derrière kii di Ousmane Sonko. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo ñeel critère li nga xamante ni moo di tànneef bi ñu ko tànn ci liste yi, mais également atu jëmale ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi, notamment lancement référentiel bi nga xamante ni tey ñun ñëpp teewee nañ ko. Yeneen ponk également ci actualité bi dina bokk en tout cas tey li ñu nar a waxtaan sur ce plateau. Soxna Mbène, un plaisir comme toujours di la recevoir sur ce plateau, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyu.
Merci beaucoup, soxna Penda. Maa ngi lay fay nuyoo, di la remercier ci invitation bi. Waaye di nuyu seen téléspectateur yi ñuy seetaan ak internet yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku si nekk ñu ngi lay jox loxo, di la ziyaar, di la màggal bu baax a baax, di espérer rek ni lépp lu ñu fi wax dina nekk luy njëriñ askanu Sénégal.
Alors soxna Mbène, yaa ko takk nii muy li nga xamante ni mooy marqué octobre rose bu ñu nekk. Man sax li ma sol tey xaw na am tuuti rose, mu mel ni dañ ko xaw a déggoo, comme pour dire que ni combat bu noble bi nga xamante ni muy jigéen muy góor ñëpp a ngi koy porté ci mois bi ñu nekk. Également campagne de sensibilisation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci, ñu war a gën a soññ soxna yi ñuy amal li nga xamante ni moom moo di dépistage. Nga war a tamit am beneen taxawaay ëllëg foofee ca Assemblée nationale, certainement dina bokk ci cause yi nga nar a porté. Tey boo ci doon ñëwaat tuuti ak ñun ci combat bi nga xamante ni ñeel na wàllu cancer.
Combat bi dafa nekk combat bu nga xamante ni képp kuy jigéen, rawatina ku yeewoo fii ci Sénégal et partout dans le monde, dañ ci war a sóob suñu loxo xeex ko, parce que jàngoroy cancer nekk na feebar bu nga xamante ni metti na, diis na ci faj, te képp ku mu dal di nga ko yëg, sa njaboot dina ko yëg. Vraiment économiquement metti na et li muy def ci famille aussi doy na waar. Ba tax na comme li ñuy wax rek, prévenir c'est guérir. Il faut ñu participer ñun ñëpp ci li nga xamante ni moo di sensibilisation bi pour mën a ñaax suñuy mbokk jigéen ñuy fexe di bàyyi xel seen yaram, ñuy ñaax suñu mbokk jigéen ñuy dem bu ñu gisee lu nga xamante ni xaw na leen a jaaxal ci seen yaram, ñuy teel a dem ci bërëbu fajukaay bi, parce que nag lu ñu mënta faj amul. Mais jàngoro boo ko teelulee xam ba mu def ay ravage sa biir yaram, yàgg ci ba law ci, su boobaa loraange yi mu lay indil moo ëpp. Alors que buñ ko teelee xam, donte soins yi métti na, mais mën nañ ko faj, mën nañ ko teel stoppé. Ba tax na daal ci loolu dañuy woo képp kuy doomu Sénégal, képp kuy jigéen surtout, bu octobre bu rose bi teewee, le mois d'octobre bu teewee, waaye au-delà vraiment nañu wéyal di sensibiliser suñuy mbokk, nañu wéyal di sensibiliser suñu ay famille, nañu wéyal di sensibiliser surtout suñu doom yi, parce que yaakaar naa ni dara boo bëggee mu law danga koy saxal ci xale yi, ñu teel ci di ci bàyyi xel. Bu ko defee ñoom fu ñu dem dinañu partager l'information, dinañ mën wax ak seen wayjur yi, waaye dinañ ci mën a bàyyi xel pour bu ëllëgee aussi donc li ñuy jooy mu di taux de prévalence bi dina mën a wàññeeku bu baax a baax fii nii ci Sénégal.
Alors comme pour dire que ni combat la bu nga xamante ni également Sénégal 7 ci sama kàddu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di taxawaayam bu mu ci am également ci weer wi, rawatina rek lépp lu nga xamante ni soxal na lu jëm ci bi lépp jàngoro, ngir ñu gën a mën a sensibiliser soxna yi ñu amal seen dépistage tel, parce que comme ni ñu koy waxee rek, dépistage bi boo ko teelee amal, xam li nga xamante ni moom moo di jàngoro bi, amaana xëj na di nga ci mën a mucc bu baax a baax. Beneen ponk ci actualité bi, d'ailleurs yaa ngi fa woon déjà, bu ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni tey ñu ñëpp teewee nañ ko, mu am foofee ca CICAD bu Diamniadio, mu ñeel présentation programme son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi ñu war a jëmalee réew mi. Tey lépp décliné nañ ko, lan lañ ci war a mën a jàpp, Adja Mbène?
Waaw, liñ ci mën a jàpp moo di tey ji programme bi, je pense que askanu Sénégal buñ ko déggee seen xel war naa gën a mën a dal ci fi nga xamante ni moom la ñu son excellence Bassirou Diomaye Faye ak le gouvernement bi nga xamante ni moom la àndal te njiit gi nekk le PM Ousmane Sonko. Xelu sénégalais yëpp war na mën a dal, parce que nag ñi doon laajte ana projet, ana projet, ñi doon laajte ana programme, yaakaar naa ne tey jii leer na leen ne Sénégal fii ba 2050 am nañu vision bu nga xamante ni buñ ci tegoo réew mi, doonte fekk nañ ko ci ay jafe-jafe, buñ ci tegoo Yàlla mën nañu dimbali, Yàlla mën nañu taxaw ba nga xamante ni jafe-jafe yu bari yi nga xamante ni ñu ngi koy jàmbat fi mu toll nii, ñu ngi koy jooy, lu ci mel ni gouvernance, mal gouvernance, vraiment lu ci mel ni manque d'équité Parce que da ngay xool ni équilibre amul ci li nga xamante ni moo di région yi, parce que di nga dem ci benn région bu nga xamante ni xëy na infrastructure yu bari yu ñu soxla, donte duñu matal lépp, am nañ ko, mais di nga dem ci zone, waaye di nga dem ci zone yu nga xamante ni vraiment donc di nga sentir que ni tolloowuñu ci wàllu infrastructure, ba nga xamante ni loolu ce sont des choses yu nga xamante ni war nañ ko mën a corriger. Te yaakaar naa ni l'agenda national de transformation bàyyi na ci xel bu baax a baax ba fii ba 2050 bëgg nañu lépp lu nga xamante ni moo jëm ci wàllu infrastructure, lépp lu nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu éducation ak secteur de la santé, ñu mën ci am vraiment équilibre géographique boo xamante ni fépp fu Sénégal di yeewoo dina mën bénéficier ci même conditions yi. Bu dee accès aux soins la, mu mën ko bénéficier wu ci même condition que ñi nga xamante ne ñoo nekk dans les grandes villes. Waaye bu weesoo loolu aussi, da ngay gis ni dañu wax équité territoriale, équité sociale, mais dañuy wax ba léegi aussi déconcentration, parce que gis nañu les pôles économiques, les huit pôles économiques yu nga xamante ni jàpp nañ ni dina mën a tax ba régions yi dinañu mën a dundaat, régions yi dinañu dem ci région bu si nekk, li nga xamante ni moo di ay potentialité am, ñu mën ko exploiter ba nga xamante ni des industries dinañ fa mën a am. Loolu li muy régler mooy déjà le problème de Dakar, ba nga xamante ni tout est concentré à Dakar, dinañ ko mën a régler, ba tax na dinañ mën a fixer la population ci seen zone yi nga xamante ni moom la ñu bàyyikoo, mën a dundal zone boobu économiquement, ba nga xamante ni équilibre dina mën a am. Parce que da ngay xool économie bi, pratiquement tout est concentré à Dakar, te loolu c'est pas bien pour le Sénégal, mais c'est pas bien pour les autres pays. Ba tax na loolu yëpp ci biir programme bi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax. Te les 5 ans yi di ñëw, am na jéego yu am solo yoo xamante ne war nañ ko ci teg. Waaye fileeg 2050, incha Allah, fas yéene nañu xar kanamu Sénégal changé bu baax a baax, ba ñuy méngaleeg pays yi nga xamante ni vraiment tegu nañu bu baax ci yoon bi nga xamante ni mooy tax ñu mën a yegg ci développement.
Xanaa foofu yaa ngi bëgg wax ci li nga xamante ni ñeel na port de Ndayane beek ak yeneen autorités yi nga xamante ni ñeel na ba tey infrastructure yi nga xam mën nañu ko dëkkmal diggante 2024 jàpp 2029.
Jàpp 2025, effectivement.
2025, oui.
Parce que boo demee ci pôle nord bi, di nga gis lu si mel ni phosphate bi ak yooyu, dina fa am des usines yu nga xamante ni seen exploitation li ci gën a am solo ci wàllu phosphate bi, fii lañ koy defaree sur place, donc di ko transformer. Donc ça va créer de la valeur ajoutée, ça va créer des emplois. Mais ba tey loolu da nga gis ni zone boobu aussi zone bu nga xamante ni napp gi bari na fa lool lool lool. Mu nekk zone bu nga xamante ni tous les produits yi nga xamante ni issus de l'élevage, mën nañ fa créer des industries yu nga xamante ni dina dem ci wàllu valoriser les produits dérivés de l'élevage.
Jëlee financement bi yëpp, parce que rappelé que ni le PM Ousmane Sonko defoon na li nga xamante ni moom moo di état des lieux. Xam nañ ni fu mu ne ni réew bu ñu yore moom réew bu tagga tembe la, rawatina li nga xamante ni moo ñeel wàllu finance, wàllu koom. Maanaam daal ci tënk, réew mi amul noonu suñu gafa diisul. Tey jii fi nga xamante ni foofee la ñu décliné seen li nga xamante ni moom moo di vision bi, ni ñuy def tey jii pour matérialiser ko ci wàllu koom, c'est important.
Waaw, c'est important. Booy seet sax tey ci présentation bi, le premier ministre Ousmane Sonko ñëw na ci bu baax a baax, parce que boo waxee jiital li nga xamante ni moom moo di sa programme, yaakaar naa ni war nga ci mën a toftal fan nga war a jëlee revenu yi nga xamante ni moom moo koy financer.
Tout à fait.
Donc essentiellement revenu yooyu, ci liñ ci wax, li ko nar a financer mooy dañuy bëgg def financement bu nga xamante ni ci suñu réew lay jóge, parce que nag bor bi bari na lool lool lool. Conférence de presse bi nga xamante ni gouvernement bi defoon na ko bii passé, yaakaar naa ne chiffres yi ñu ciy dégg, c'est alarmant et que tiital na képp ku nga xamante ni mooy sénégalais. Mais buñ ko déggee aussi, jaaxle nañu ñu ñëpp fan la ñu jëm ak réew mi. Mais alhamdulilah bi nga xamante ni am nañu des leaders visionnaires, am nañu des leaders yu nga xamante ni on peut, comme si on peut le dire ainsi, ce sont des jeunes yu nga xamante ni lu jafe-jafe ñëw, seen engagement pour la population, seen engagement pour le Sénégal dina tax ba dinañu remuer ciel et terre pour mën a teg des solutions yu nga xamante ni dina mën a apaiser un peu jafe-jafe yi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy dund. Ba tax na ci wàll woowu dañuy wax ni l'essentiel des revenus dañ koy jële ci li nga xamante ni moom moo di suñu impôt. Bu ñu nee suñu impôt nag, nekkut ni dañuy gën a yokk l'impôt bi ba nga xamante ni day metti ci ñii di askan bi, waaye dinañu jéem a xool les niches Yi nga xamante ni exploité wuñ ko, ñu jéem ko exploité, maanaam ci gàttal gën a yaatal li nga xamante ni moom moo di fi nga xamante ni champ bi ñu mën a gën a élargir le champ ba nga xamante ni du ñu bàyyi benn zone bu nga xamante ni dina rëcc li nga xamante ni moo di fiscalité bi. Parce que nag, comme nuñ ko waxee, gis nañu ni xëy na Sénégal, booy xool sax ci nguur yi fi weesu, xëy na ñi gën a ëpp doole sax ci réew mi, ñooñu ñoon lañ daal baal li nga xamante ni moo di impôt. Te loolu mu nekk manque à gagner bu rëy bu nga xamante ni Sénégal mi ngi koy perte. Te loolu yëpp buñ ko capitaliser, je pense que ni avec les revenus yi nga xamante ni issus du gaz, du pétrole, ak vraiment mbëbët yi nga xamante ni fas yéene nañ ko def, beneen bi nekk ci li nga xamante ni moo di yaxanal li nga xamante ni moom moo di fonctionnement au gouvernement bi, fexe ba nga xamante ni dinañu réduire le train de vie de l'État. Te loolu commencé nañ ko, parce que boo gisee les DG yi nga xamante ni yëpp nommé nañ leen, les ministres yi nga xamante ni yëpp def nañu ay sorties, kenn ku si nekk bu la waxee ni ñu ngi doon utiliser 100 %, wàññi nañ ko fi mu toll nii ba peut-être ñu ngi ay 60 %, ñenn ñi 70 % seen train de vie. Te loolu dafa nar a gën a jëm kanam, parce que am na si ñoo xamante ni sax da ngay dégg ñu ne la voyage dafa daan dem ba ay pour le mois rek 30 millions doon nga ko génne ci budget pour voyage, nga dem ba dawal 6 mois yi nga xamante ni xëy na li nga ci def ci voyage yëpp motul lu nga xamante ni en un mois équipe bi fi passé ñu ngi ko doon def. Loolu yëpp ci xeetu yaxanal la bokk, te incha Allahu taala dina gën a jëm kanam, parce que nag booy woo nit ñi ni ci dëkk bi dafa metti, parce que dañu ñëw fekk fi un pays bu nga xamante ni, si on peut le dire ainsi, dafa nekk à terre. Booy woo nit ñi ci dañu nekk ci jafe-jafe, nga di leen di woo ci nañ leen yaxanal, nañ leen jéem a xool naka la ñuy serrer les ceintures pour que ñu mën a relever wu ci situation yi ñu nekk. Kuy digle cangaay da nga cey jiitu. Donc loolu moom moo tax le gouvernement.
Moo tax mënuñu comprendre également ci wàllu rationalisation des dépenses bi nga taxaw noonu, c'est important. Foofu ngeen ñu woo, moo tax fan yi bi ñu déggee polémique bi nga xamante ni tourné na autour des 40 agents yi ñu recruter, ñu nekk ay chargés de mission, ñu ne ñii ay ñu jiite woon ay JPS yi nekk ci gox goxaat yi, et que peut-être dañ doon limiter seen frustration, vu que ne yéen a ngi dëkkmal législative et que soxla ngeen bu baax a baax seen taxawaay, moo waral seen nomination. Mais ba tey mënuñu comprendre lu ni mel alors que vous parlez de rationalisation des dépenses.
Waaw, ba loolu boo ko gëstoo ba ci biir, déjà bala may ñëw ci loolu sax, damay wax ni à Pastef du ma ni frustration du fi am, mais xam naa ne buy am it lu néew la, parce que esprit projet bi moom la ñu jiital. Li ñu gën a jiital mooy le don de soi pour la patrie. Li ñu gën a jiital mooy dañu war a am ndam ci sas bi nga xamante ni moom la ñu sas. Au contraire sax, xëy na boo gisee ay nit yu nga xamante ni ñu ngi bëgg ñu boole leen ci li nga xamante ni moo di exécution projet bi, yéene bu ñu am ci Sénégal la, bëgg bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar Sénégal, bëgg bokk ci ñi nga xamante ni ñooy suqali Sénégal. Kon bokk ñooñu, yaakaar naa ni boo leen séddee ak boo leen séddul, ñoom jàpp nañ ni bépp doomu Sénégal boo fi teg te mu bëgg réewam, di liggéey pour indi des résultats positifs, yaakaar naa ni kooku dañ koy gën a encourager, dañ koy gën a jàppale, duñ ko xarab benn yoon, te du tax kenn mer, du tax kenn bàyyi, du tax kenn gedd aussi. Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom moo di les chargés de mission, les 45 chargés de mission yi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye nommé nañ leen, yaakaar naa ni rationalisation gënu ko weesu, parce que remercier 300 chargés de mission, teg fa 45, je pense que ni rationalisation gënu ko weesu. Et man je dis sax que ni tuuti na, parce que ku ne xam na ni les charges du président de la République sont énormes, et liggéey bi nga xamante ni daf ko am, daf ci war a am ay personnes de confiance yu nga xamante ni dañ ko ci war a jàppale. Daf ci war a am ay nit ñu nga xamante ni ay ndawi réew mi lañu, ñu gëm projet bi, ñu gëm son excellence le président Bassirou Diomaye Faye la, et ñu mu wóolu la, ñoo xamante ni pare nañu pour taxaw fépp fu ñu ko war a taxawoo pour jàppale ko pour mu réussir mission bi nga xamante ni Sénégal yenn na ko mu mën ko mu xam nga chargé de mission dafa bari façon, peut-être kenn kenn ku si nekk dinañ la wax exactement ci kenn ku si nekk ci bu àpp bi jotee rek ci lan la la son excellence du yónnee, parce que chargé de mission, ndawi président de la République ngay doon. Fépp fu nga xamante ni xalaat na ni war na la fa yebal nga dem teewal ko fa, wala nga dem nekk fa noppam, wala nga dem nekk fa tànkam, dina la fa yebal. Te su boobaa boo ñëwee aussi, yaakaar naa ne boo demee taxaw président de la République ngay taxaw, lu ko jëmale kanam ngay xool ak xool jafe-jafe yi nga xamante ni boo ñëwee yeggee ko dina ci mën a indi ay saafara pour que askan bi nga xamante ni ñoom nga demoon seeti ji wala nga représenté leen ci sa gox, ñu mën a xam ni kat fàttewuñu leen et que am na ay nit ñu nga xamante ni saa su ne ñu ngi œuvrer pour leur bien-être.
Mais Mbène, est-ce que du quelque part li ngeen diggoon askan bi, da ngeen dem ba ci biir liñ naan Réalité yi dab leen, réalité yi ci fànn ci wàllu wépp. Je m'explique. Ba ci wàllu politique, ku ne xam na ni dañuy tàmm di gis ci way politique yi ñi ñuy àndal xeex, ñooñu la ñuy àndal après gouverner. Donc ñu déggoon ci kàddu ki nga xamante ni moo di le PM Ousmane Sonko ci ba ngeen di tëj li nga xamante ni moo di seen campagne, mu ne yëf yi daal du ay cëru. Donc ku ci xaar loolu sax mun nga dem toog. Est-ce que du quelque part da ngeen dem ba ci biir ndaw yi leen àndal ak ñi ngeen àndal yëpp porté li nga xamante ni moo di combat bi, takk bu ñu takku, ku ci nekk tey jii le président wala le PM am problème, am fu ñu leen inséré, moo tax finalement ñuy gis ñuy multiplier wu ci li nga xamante ni moom moo di les ministres conseillers auprès du président wala li nga xamante ni moom moo di les chargés de mission? Naam nag lim bi nga wax ni néew na par rapport ak lañ fi daan gis, mais ndax nit ñi sax ñu ngi ko doon xaar ci seen nguur ci bi lépp lim lu dem bay lim sax lu toll ci ay 45 chargés de mission, sans oublier li nga xamante ni moom moo di les ministres conseillers et autres, donte ni nag combiné ngeen yenn ministères yi lépp pour mun a wàññi bu baax a baax li nga xamante ni moo di limu ministre yi ñu daan gis yeneen régime yi.
Waaw, gis nga, ba tey rek ci wàllu chargé de mission yi, di ngeen gis ni beneen xar kanam bu bees ci chargé de mission, parce que yaakaar naa ne Sénégal liñ fi baaxoo woon di gis mooy nga bindal nit ni ko def naa la chargé de mission, alors que li nga koy doyee mooy booy xëy suba ba ngoon dia dem ci plateau yi di ma xasal diw wala nga di ma saagaal diw. Je pense que ni loolu moom c'est un problème qui est réglé définitivement, dootul amati Sénégal. Képp ku nga xamante ni jël nañ la te alalu askan bi di la fay, lépp looy liggéey ce sera dans l'intérêt exclusif de la population. Loolu moom dinañu sàmmonte ak moom, dinañ ci taxaw. Te chargé de mission lu mënta ñàkk la, parce que liggéeyu président de la République rëy na et bari, war na bari ay nit ñu nga xamante ni seen xel màcc na, seen xalaat màcc na et gëm nañ ko, wóolu nañ ko te bëgg nañ ko soutenir pour mu réussir li nga xamante ni moo di mission bi. Kon boog loo xamante ni lu mënta ñàkk la. Waaye it boo ñëwee rek ci li nga xamante ni moom la le PM waxoon ci bi ñuy clôturer campagne bi. Ba léegi loolu c'est d'actualité, parce que boo gisee vraiment ñi ñu doon àndal, naam am na ñu nga xamante ni jox nañ leen ci ay postes de responsabilité, mais am na si l'écrasante majorité occupé wuñu benn poste ba léegi. Loolu day firnde rek ni ñëwuñu fi pour séddoo, ñëwuñu pour jël Sénégal def ko gâteau ba nga xamante ni kenn ku si nekk da ngay xëy ñëw, da ngay xëy ñëw ni sa part moom nga ñëw jël si. Kon su boobaa du ñu am ndam.
Mais ñi gën a fës ci combat bi ñëpp, ils ont été récompensés.
Su boobaa du ñu am ndam.
Ñi ci duggoon prison ñu ci bëri tamit, ils ont été récompensés.
Su boobaa du ñu am ndam, te su boobaa dinañu waroo ak askan bi li nga xamante ni moom lañ leen dig, te dinañu tas yaakaaru askan bi, te c'est ce qu'on veut éviter, parce que li ñu bëgg mooy lépp lu ñu wax rek ñu mën a sàmmonte ak moom. C'est vrai que ni y a des gens yu nga xamante ni ñu ngi woon ci projet bi, ànd ak ñun di liggéey, parce que ce sont des gens yoo xam ne ils maîtrisent le projet et postes yi ñu leen teg, c'est des postes yu nga xamante ni mën nañ ko doxal te gëm nañ di dinañ ci am di résultat, te bu soobee yaat nañ ci am résultat. Te yaakaar naa ne nag booy dénk, di nga dénk ki nga xamante ni jàpp nga ni mën na, ki nga xamante ni jàpp nga ni wóolu nga ko, ki nga xamante ni jàpp nga ni boo ko dénkee li nga ko dénk mu doxal la fi. Donc ay poste la yu nga xamante ni mënuloo ko jël teg ko fi doo ko joxe, parce que pays bi il faut mu dox. Mais c'est des gens yu nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, gëmuñu le projet. Ku gëmul projet mënuloo ko woo ni ko kaay liggéeyal ma ci projet. On est obligé de remercier certaines personnes yu nga xamante ni xëy na seen gis-gis ak suñu gis-gis méngoowul.
Est-ce que du ñenn ñi dañoo gëm woon projet bi parce que peut-être gis teguñu woon gët projet bi?
Waa, xam nga ki nga xamante ni ba léegi sax yaa ngi woy di critiquer le projet, mënuloo ko ni toogal fii nga liggéeyal ma ci projet. Je pense que ni lam lay gën a jural mooy fexe nan la la yàqalee ba doo def résultat, plutôt que muy liggéey pour l'intérêt de la population. Et comme nag son excellence la ñu fal te moom moo war a rendre compte, mooy xool li dal xelam mu def ko, xool ñi nga xamante ni wóolu na leen, ñi nga xamante ni doy nañ ko, mu teg leen ci ay postes de responsabilité, jox leen mission ni leen doxal leen. Ñoolu nag ci seeni responsabilité, mission bañ leen jox ñu doxal ko comme ni mu waree, ba nga xamante ni au moment du bilan dinañu xam ni kat la ñu doon woote dëgg la si ñun et sénégalais yi am nañu satisfaction ci ñun. Loolu la képp ku nga xamante ni fal nañ ko moom la ñuy xaar ci moom. Mais it bul fàtte ne ci nomination yi, y a beaucoup de gens yu nga xamante ni dañu déposer seeni candidature, ñu gis ni seen profil intéressé na leen, ñu jël la. On n'a pas pris que des gens qui sont dans le projet ou bien des gens qui sont dans le parti. Énormément de gens ont été recrutés, ñu jox leen des postes de responsabilité, alors que sur la base de leur CV, sur la base de leur expérience, moom moo tax ñu jël leen jox leen yooyu poste de responsabilité, parce que dañu jàpp ne réew mi yaatu na te képp ku nga xamante ni am nga
Appel à candidature dafa am en interne.
Xam nga, bu ñu nee am na ay postes yu nga xamante ni war nañ ko mën a joxe, naturellement sénégalais yépp xam nañ ne am na poste yu bare yu nga xamante ni nañ ko changé teg si ñeneen. Bu ñu waxee ni na am ñu indi seen CV dugal, wala boog ñu am des profils yu nga xamante ni ciblé nañ leen, xam ne ñii c'est des sénégalais yoo xamante ni dañu yàgg di liggéeyal seen réew, ñooñu quoi de plus normal Nga mu wóor la ne ñu ñooy les meilleurs dans leur domaine. Quoi de plus normal nga dem fekk leen ba fa ñu ñëw, woo leen ni leen dañu bëgg ngeen ñëw service seen réew.
Mais Mbène, man li nga ma wax nii de, man maa ngi ko ci doo ko yëg.
Man mii nga xamante ne maa ngi ci parti bi depuis très longtemps, y a des gens que je connais pas et boobu ba léegi jël na leen, ñu ngi occuper des postes de responsabilité et bokkuñu ci parti bi. Et pourtant ça ne nous dérange pas, au contraire on encourage ça, parce que bu fekkee ne une personne est meilleure dans son domaine, da nga ko war a jël, parce que on veut des résultats. Te ñi gën, ñi gën a mën, ñi nga xamante ni prouvé nañu, ñooñu la ñu war a jël pour que ñu mën a faciliter ñu li nga xamante ni moo di la tâche.
D'accord. Tey ci lancement référentiel bi, dañoo gis ki nga xamante ni moom moo di Victor Ndiaye. Victor Ndiaye nag nekk ci secteur, nekk expert privé. Gisoon nañ ko tamit mu doon présenté li nga xamante ni moom moo di PSE bi. Ci boobu, ci bi lépp jamono bi nga xamante ni opposition bi, d'ailleurs sax tey maa ngi dégg le PM di leen xaw a tontuwaale ci lu nu mel, ñu doon wax ni projet bi existé wul, dem sax ba ñeen ngi naan projet bi da ngeen ko jënd ak lu mu ci munti demee. Tey bu ñu gisee ki nga xamante ni gisoon nañ ko mu fasoon ci li nga xamante ni moom moo di PSE bi, tey ñu gisaat ko ci li nga xamante ni moo di projet bi, ndax quelque part du réconforter un tout petit peu li nga xamante ni moom moo di gis-gis wala bokk li nga xamante ni opposition bi ñu ko doon wax fan yëpp, à savoir ni projet bi existé wul wala boog dañ ko jënd tout récemment?
Xam nga, tey ku seetaan li nga xamante ni moom moo xewoon ci Diamniadio wala boog nga assisté ko, yaakaar naa ne laam-laamee wala xel ñaar amu fi place. Le projet est là et le projet, incha Allah, dañ ko compter liggéeyal Sénégal. Te yaakaar naa ne li ñu wone tey jii, ku mu doyal dara dootu la doyati. Ku ne xam na ni on a un projet bien ficelé, on a un projet bu nga xamante ni moo nar a génne Sénégal ci jafe-jafe yi ñu nekk. On a un projet boo xamante ni d'ici 5 ans dinañu commencer gis ni ça a porté les fruits, Sénégal mi ngi soppi xar kanam. Donc bu ñu gisee ni am na ay nit ñu nga xamante ni ñu ngi woon ci l'ancien régime, parce que le président Ousmane Sonko yàgg na ko wax, nee na Macky Sall sax bu gisoon ni am na lu mu gis ci moom lu nga xamante ni war na mën a tax mu jël ko, parce que soxla nañ ko te moom moo ko mën, ànd ci ak ñun pour ñu ànd defar réew mi, je pense que dañuy teg lépp lu nga xamante ni clivage la, lépp lu nga xamante ni considération la, pour jiital li nga xamante ni moo di intérêt askan bi. Donc si des personnes sont là qui ont travaillé avec l'ancien régime et que ñu mun ñu servir, parce que xam nañ ni peut-être gisuñu leen ñu tax ci dara lu ñaaw, gisuñu leen ñu tuumaal leen ci dara lu nga xamante ni mën na leen a empêcher wala mën na gàllankoor seen ànd ak ñun, moi je vois pas de problème que ñu impliquer leen ci liggéey bi, vu que am nañu expérience, mën nañu accompagner dans ce travail que nous faisons, même si képp koo xamante ni peut-être expert nga dans ton domaine, buñ la jëloon nga def ko, mais buñ ko jëlee aussi, je vois pas de différence pour que ñu jël ko wala ñu jël keneen ku nga xamante ni aussi ci domaine bi la nekk di ci exercer.
Lay tontu ci président Bougane bi nga xamante ni sànq sortem bi nee na am na point yu nga xamante ne ngeen ko copier-coller ci li nga xamante ni moom moo di PSE bi, et que peut-être loolu mooy justifier sax tey présence ki nga xamante ni moo di Victor Ndiaye.
Xam nga, wax dëgg yàlla nag, Bougane moom, yal na ma yàlla baal, waaye bu nit ñi di wax moom dafa war a noppi, parce que yow boo xamul mënoo wax dëgg yàlla. Bu nit ñi di wax, ñi xam bu ñuy wax ak ñi mën, da nga war a noppi, toog seetaan, wala boog nga jël sa bigg feuille ñu lay dicter ngay jàng. Moom tam je pense que ni ci rang boobu la toll et que dañ koy wax rek ni ko président Ousmane Sonko du moroomam, Bassirou Diomaye Faye du moroomam. Comme moom deuxième tour lay xaar, na dem jëli ji bigam ak feuillam, daal di dem inscrire waat ay cours jàngi. En attendant, xëy na fii léegi 50 ans deuxième tour di am, moom dina ko fekk mu am suffisamment de bagage intellectuel pour mën a diirante mbagg ak ñii.
Kon daal il ne boxe pas dans le même ring.
Pas du tout.
Adja Mbène, Adja Mbène, yaa ngi tooñ Bougane Gueye Dany de. Yow Bougane, temps yi ak ni mu xewee, buzz mu am ni yëpp, tere nelaw, tere nelaw, tere nelaw régime bi, nga yemale ko nii nii daal, kaa bi du benn.
Xam nga, cuuj day xam lekkam, te malheureusement fi mu teg boppam dafa yeggut, te damay ragal ni nag bala muy xam boppam nag day trop tard. Na xam ne yemul ak ñii, du moom te ñoom duñu moom.
D'accord. Alors dañoo dégg fan yee ci gémminu ki nga xamante ni moom moo ci le ministre des infrastructures di El Malick Ndiaye, ci conférence de presse bi ñu doon def. Donc nag bi mu waxee, mu am tamit li nga xamante ni révélé na ko ci bu ngeen demee ba am majorité à l'Assemblée nationale, di ngeen taxawal mu ne ab haute cour de justice. Te boobule haute cour de justice dina traduire ñenn ñi ci kanamu yoon ngir ñu leeral également li nga xamante ni lëndëm na ci boppu askan bi, notamment l'ancien président Macky Sall et autres. Ma déggaat tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Fadilou Keita di njiital CDC, mu xaw a dëggal yooyu la propos, parce que nee na président Macky Sall buy teg tànkam fii ci Sénégal ci li nga xamante ni moom moo di législative yi, dina tal leneen Lu dul li nga xamante ne en tout cas moom moo ko yëkkati woon, parce que de mun nañ dem sax ba teg ko ci loxo. Ndax jàpp nga ni déjà Mbène, haute cour de justice boobu d'abord la moo gis a gis-gis, mais aussi bu ñu demee ba di ci traduire tey jii ñi nga xamante ni yoroon nañ fi, jiite woon nañu réewum Sénégal, mu war nar a nekk une première dans l'histoire politique du Sénégal, ndax lu ni mel mën nañ ko tibbee ba tey ab élégance républicaine?
Effectivement, parce que élégance républicaine weesuwul ab askan wóolu la ba dénk la, nga ne askan bi li ngeen ma wóolu ba dénk ma, ñi fi jotoon a nekk, il faut ñu def réduction des comptes, parce que nag ku ñu dénk dañ la war a woo, laaj la ni la yow lañ la dénkoon noo ko yore. Bu yorin wi baaxee ñu tàccu la nga ñibbi, waaye bu yorin wi bonee da nga dañ la war a teg ci yoon. Parce que loo xamante ni moomuloo ko, man dama ci am part, yow nga am ci part, Sénégal yëpp am ci part. Est-ce que une seule personne wala un groupe de personnes war na mën a pardonner au nom de toute la population?
Déedéet.
Donc dañu war a bàyyi yoon mu def liggéeyam, te loolu lii tax mu def ko, haute cour de justice boobu, il faut ñu taxawal ko, parce que y a des crimes de sang yoo xamante ni ba léegi kenn élucidé wu ko, y a des crimes économiques, y a des crimes fonciers yoo xamante ni yooyu yëpp dañ koo war a leeral. Te loolu yëpp lu nga xamante ni askanu Sénégal, c'est une demande sociale. Sénégalais ñoo koy laaj, ñoom ñoo bëgg ñu wax leen fan la seen alal dugg. Sénégalais ñoo bëgg ñu wax leen ñan ñi rey seen doom, ñan ñoo leen rey, lu tax ñu rey leen ak ci yenn anam lañ leen rey. Sénégalais yi ñoo tax ñu bëgg ñu wax spoliation foncière bi nga xamante ni am na ko ba ab fi mu toll nii Ndakaaru Njaay gi. Sénégalais bu fi juddoo, màgge fi, yaroo fi, doon ab Dakar waa, boo bëggee terrain ñu di la laaj 100 millions, alors que am na ñu nga xamante ni am nañ fi des hectares et des hectares. Ci lan lañ ko amee? Dañu jege nguur. Loolu injustice gënu koo weesu. Loolu yëpp sa at askan gënu koo weesu, bañ sa askan gënu koo weesu. Kon boog askan boobu mooy revendiquer justice, te ñun dañu fi teg pour ñuy dox ci li nga xamante ni mooy waawu askan bi, mooy bëgg-bëggu askan bi, te loolu la ñu waxante woon ak ñoom. Li ñu waxante ak ñoom duñ ci tegg benn virgule.
Lii tax ñu mën ko respecter. Tamit men dafa mel ni dafa niroog fayantoo de plus en plus, c'est-à-dire lu ñuy gën a dem dafay gën a niroog fayantoo, rawatina concernant l'ancien président Macky Sall.
Lii mën a tax
On a comme l'impression que ni digéré wu leen ba tey lu fekk ni ci magistère am ñu emprisonné woon ci ku mel ni Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye.
Xam nga, problème de personne posé wu fi, parce que bu fekkee ni dañuy ni fayantoo, day fekk ni fayantoo entre nit ak nit, nit ak nit la. Bu doon loolu la, je pense que ni kon le président Macky Sall duñ ko woon bàyyi sax mu génn réew mi, parce que su boobu la yëf yi gënoon a tàng, te boobu la xol yi gënoon a tàng.
Ngeen génne ko ci réew mi ba noppi tamit jàppale ko, abaloon ko li nga xamante ni moo di avion présidentiel.
Mais terewut Terewut dañoo bàyyi, waaye nag boo ñëwee ba jël réew, nga gis l'ampleur des dégâts, est-ce que yow di nga ñëw jël sa alal nga dénk ma ko, nga am yaakaar ci man, dénk ma sa alal, nga ñëw fekk na yow boo ma la nga ma dénk yëpp mel naa ni kaña rajaxe naa lépp, toog yàq lépp, toog jàpp sama njàmbur. Yow bu ma ñëwee, est-ce que yow da nga may xool rek? Boo ñëwee constater l'ampleur des dégâts, da nga may bàyyi ma ñibbi wala da nga may woo ni ma li nga ma def lan moo tax nga def ko?
Mais de là à vouloir traduire tey jii un ancien président de la République.
Mais c'est à la justice. Gis nga, amul dara lu nga xamante ne dañ koy def te duñu bàyyi yoon mu def liggéeyam. Si on met en place li nga xamante ni moo di haute cour de la justice, su fekkee ni dafa am ñu nga xamante ni dañ leen a jiiñ ne da ngeen def ay crimes financiers wala da ngeen def ay crimes de sang, su enquête defee liggéeyam setal leen, ñooñu dañ leen di bàyyiwaat ñu ñibbi. Kenn du gis nga ku deful dara kenn du la jàpp, tu n'as pas à t'inquiéter. Mais ku def dara nag, ala kulli àll li nga def di nga ko fay.
En plus quand on entend
Parce que duñu laal ku deful dara, ku laalewul taxewul. Boo yeboo nga am conscience tranquille, boo yeboo nga am esprit tranquille, parce que kenn du la sonal. Mais nag ku laal nga tax boo yeboo sa fit dem, te foo mënti nekk ci àddina bi dinañ la loxoti ji indi la, parce que tu vas rendre compte au Sénégal.
Mais bu ñu demee bay dégg Fadilou Keita naan ñi ngi ci ñoo yor fu mu ne nii machine état et que ñi ngi monter, am nañ tey ji, je veux dire, capacité pour mun a fouiner un tout petit peu ci li nga xamante ni moom moo fi amoon laata ñoom ñuy accéder tey ji au pouvoir. Mais aussi lu ni mel dina leen permettre peut-être bu ñu bëggoon monter un dossier ci kaw président Macky Sall ñu mun ko am. Est-ce que du lu ni mel du da ngeen bëgg rek coûte que coûte ni Macky Sall mi il faut que ñu am lu ñu koy reprocher pour mun ko traduire ci li nga xamante ni moom moo di devant la justice à travers cette haute cour nga xamante ni prévoir ngeen ko installer une fois la majorité à l'Assemblée?
Xam nga, je pense que ñun sénégalais ku fi yeewu xam nga ne Macky Sall n'est pas blanche comme neige, parce que y a des événements qui se sont passés et xam nañu événement yooyu noonu ku nekkoon ci ginnaaw. Kon yaakaar naa ne laajul ngay am machine état pour que nga mën a xam ne.
Mais ñoom aussi dañ leen ci joxoñ baaraamu tuuma ci yooyu la événement.
Waa léegi bu ñu laajee baaraamu tuuma, si on
Jàpp nañu ni tamit yéen aussi tamit amoon ngeen ci quelque part part de
Si on ouvre l'enquête, si parmi nous y a des gens yu nga xamante ne dañ leen incriminer, te man jàpp naa ne loolu du am, parce que ñun ñoo nekkoon les victimes, ñun lañ doon persécuté, ñun lañ doon sonal, ñun lañ doon emprisonné ci lu nga xamante ne teguwul ci yoon, dëppwul ak yoon, ñun lañ doon acharné wu suñu kaw. Kon bokk yaakaar naa ne ñun ku ñu dédommagé wul wala nga ne ñu massa, amuloo leneen loo ñu teg.
Parce que lu ne nag subir nañ ko fii nii ci réew, ci biir réew mi, te fàtte xaju fi, le peuple est témoin. Ñi nga xamante ne ñooñu ko doon teg, dinañu wax ci ban base lañ ñu ko doon teg. Est-ce que bëggoon maintenir nguur kese jaroon na ngay commander des armements yu nga xamante ni teguloo ko ci benn base légale à 126 milliards, su ma juumulee, ci commande bu nga xamante ni sénégalais yëpp loolu yëg nañ ko? Ay armes yu nga xamante ni ñu ngi ko commandé, kan moo ko réceptionné à la présidence? À la présidence mën nañ fa def lu son excellence yëgul. Kooku doo ko woo ne ko armes yi nga jëndoon, fan la armes yi dugg, ak lan moo taxoon nga jënd ko, ak ñi ñu rey par balle, est-ce que armes yooyu moo leen rey, waaw wala déet? C'est juste des questions. Les Sénégalais ont besoin de savoir. Ay réponses la ñu bëgg, te boo bëggee réponse bi, les personnes concernées ngay woo, poser leen ko. L'enquête va dina am et les coupables seront sanctionnés.
Mais dans ce cas mais oui,
S'il y a pas de coupable, coupable, tu es libre de rentrer chez chez toi.
est-ce que kon Finalement seen bilan yëpp du résumé wu ci traqué?
Non, du ci résumé wu, parce que en fait li ñuy def, traqué wuñu kenn. Nit ku nekk sa jëf moo lay topp. Ki li nga jëf moom, ñoom bi ñu koy jëf xamoon nañ ni un jour ou l'autre dina leen rattraper. Seen jëf moo leen di rattraper tey. Traqué wuñu kenn. Liñ naan nit dina jëf ba dugal boppam, nit dina wax ba dugal boppam, ñoom situation boobu lañ nekk, parce que lépp lu ñu leen waxal ñoo ko jëf fii nii ci réew mi, te ñëpp dañ ci teg seen bët.
Mais Mbène, li fi am na ci dëkk bi yëpp, doo mën a yëgoo ko de. Bu ñu xoolee fan yi nekk ci ginnaaw arrestation yu ñu gis, convocation yi, ñuy toppee ay nit ay délit d'opinion lu nga xamante ni yow yaa ko rappelé léegi que ni da ngeen subir injustice, Sénégal yëpp génn xeexle leen. Jàpp ni wax dëgg neex yàlla leen jaay doole. Ndax tey jii li nga xamante ni démb da ngeen ko doon xeex, Sénégalais di leen ko xeexloo, ndax tey jii war nañ ko gis yéen ci seen nguur, bu ñu demee tey jii bay jàpp par exemple un commissaire Keita bi nga xamante ni dafa ni diw ak diw dañ doon xeex, est-ce que lu nu mel tey jii war nañ ci dem ba di ci jàpp un ex commissaire? Bu ñu gisee tey jii un Bougane Gueye Dany bi osé woon taxaw ni Ousmane Sonko chiffre yu avancé du noonu, ñu jàpp ko ci pour délit d'opinion et autres, j'en passe.
Xam nga ki nga mujjee wax rek, Bougane yemul ci loolu. Yow li Bougane wax, je suis sûre et certaine que sañu loo taxaw sa plateau nga di ko wax par respect à la population, parce que sañu loo taxaw du toll ne institution de la République ngay teg ay baat yu ñaaw nga di ko teg ci kawam, ci loo xamante ni amul benn soubassement. Da nga ko wax rek ci lu la neex, wala da nga ko wax ngir enal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, parce que xëy na jàpp nga ni fa ñu toog yow bëggoon nga fa toog. Mais yàlla mooy dogal, yàlla dogalu ko, na nangu te naan ndox te toog, te xamante ni chaise bee fii léegi 50 ans du bokk si ñi koy yóotu, parce que mënu cee toog, du palaasam. Bu ñu nee commissaire Keita moom la mu doon avancé ak di ko wax, di ko affirmer, toog ci diggu gëm bi di ko wax, lu toll ni présidence de la République, nga ne le président et le premier ministre ñoo fa nekk di xeex ba dañ leen doon àtte diw ak diw, moom la mu wax na wax fan la ko teg.
Mais jàppoo ni un Un démenti aurait suffi peut-être.
Mais biñ ko jàppee lan la wax? Ah déedéet, parce que nag réew mi tamit mënuloo bàyyi nit ku nekk muy def, muy wax lu ko neex. Gis nga ñiy wax ñëpp sax, boo leen toppee bu yàggee ñu sikk la. Sénégalais nag daa xamul ku tooñ, ku fayu la xam, te fayuwuñu. Justice moo defal boppam liggéeyam, parce que y a des institutions yoo xamante ni waruñu bàyyi ay nit ñuy toog di créer des mensonges de toutes pièces ci loo xamante ni bëgg yàqal équipe bu fi nekk la di liggéey, bëgg leen déconcentrer wala nga bëgg dévier seen trajectoire. Te loolu je pense que ni duñ ko nangu fii. Képp ku nga xamante ni jaar nga yoon,
moom ci seen nguur dañ décompter plus de prisonniers finalement à ce rythme là.
Non, ñaanu Ñaanuñu ko yàlla, parce que nag gisugoo fi kenn ku nga xamante ni dem na ñu ni lan moo tax ñu yóbbu ko fa wala liñ ko jiiñ defu ko.
Bu dee nii ngeen ko nar a jàppee.
Foofu injustice amu fa. Ku fi def, ku ñu yóbbu ci kaso bi ñu téye la, c'est parce que dafa am loo def lu ne weng. Bi enquêteurs yi xoolee weddiwu ko, parce que la preuve dafa ne moom fekkewu ko, dañ ko koo wax, dañ ko koo nettali. Kon bala ngay wër di dem di jënd plateau di wax sa wax juree, doo lijjanti ba xam ndax yow li ngay wax dëgg la wala du dëgg, ndax li ngay wax leer na la wala du leer. Bu dee yow si après dañ ma koo nettali, fekkewu ma ko ak si diw laa ko dégg ngay mujjee. Mënoon na ko njëkkee, parce que magum jëmm la, daa yàgg ci def ay dégâts te dara fekku ko ci. Parce que nag bu ñu fàtte ni l'affaire OCRTIS mi ngi fi, ay dégâts yu rëy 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 ñu def ko te dara fekku leen fi. Impunité boobu nag, impunité boobu kenn toppewu ko. Loolu moo tax ñu rajee ko de la police.
Non, dama ni ci ni ko jàppee nii laa wax.
Damay wax rek ne dañu yàgg di def ay njombe ci réew mi, ñu di leen bàyyee, ñu yaakaar ne tout est permis dans ce pays. Ça, on l'acceptera jamais.
D'accord.
Dans ce pays du tout est permis, du lu neex waaye def.
D'accord.
Fii ku fi nekk da ngay jéem a sàmmonte ak li nga xamante ni moom la réew mi teg, nga sàmmonte ak yoon, yoon mën a bàyyi la fi. Fii nag ku fi jàdd yoon nag, wax dëgg yàlla, yoon dina dal ci sa kaw.
Ñu dugg si li nga xamante ni moom moo di législative yi. Mbène, maa ngi ñëw léegi ci sa investiture ak critères yi, mais d'abord dama bëgg ñu ñëw ci li nga xamante ni déjà.
Moom moo di législative anticipée yi. Donc ginnaaw ba bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye def na li nga xamante ni moom moo di annonce bi, xamal ko li nga xamante ni en tout cas moom moo di la population sénégalaise. Depuis lors tamit gis nga en tout cas action yi nga xamante ni way politique yi ñu ngi koy mëne, ku ci nekk de son côté. Gis nga tamit coalition yi nga xamante ni formé nañ ko, validé nañ li nga xamante ni moom moo di 41 listes yi war a dem ci yooyu la jongante. Donc bi loolu amee, yéen Pastef ngeen décidé dem cette fois-ci de faire, c'est-à-dire vous avez décidé de faire cavalier seul ci li nga xamante ni moom moo di législative. Déjà bu ñu taxawee ci décision boobu ngeen jël, c'est un peu risqué selon toi?
Non, ma jàpp ni c'est une décision salutaire bu nga xamante ni ñun de wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko, te ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ci présidentielle bi, bu ko ñëpp la rafetluwul it, l'écrasante majorité rafetlu nañ ko. Parce que nag dama lay rectifier waale foofu, defuñu cavalier seul, dañu dem ak suñu bannière parti, mais on est parti avec des alliés, parce que y a des alliés yu nga xamante ni ils sont sur la liste nationale et certaines yoo xamante ni ñu ngi sur les listes départementales.
Mais benn la rek, parce que wax dëgg neex Yàlla, su fekkoon ni naru leen woon dem ci, naru leen woon faire cavalier seul, vous auriez pu quand même, amoon ngeen option wu en tout cas d'y aller avec la coalition Diomaye Président. Mais da ngeen décider bàyyi fi coalition Diomaye Président, demal seen bopp ba noppi ni leen ku mu intéressé mun nga ñëw ngeen gunge ñu ci boobule aventure. Depuis loolu nag gis nañ également soutien yi mu ngi multiplier wu de plus en plus. Démb rek je pense que ni am na keneen ku ci yokk ci bees, muy Boubacar Camara. Gis naa tamit conférence de presse bu mu def, gis naa ki ci teewaay ku mel ni Moustapha Sarré, ku mel ni également Ayib Daffé. Maa ngi ñëw léegi ci lu ñuy wax, mais bu ñu taxawee sur la forme, quelque part on a comme l'impression que ni d'accord, demuleen avec vos alliés bi nga xamante ñi ngi woon ci coalition Diomaye Président, mais yéen a ngi dem, demu leen yéen kese aussi tamit, yéen a ngi dem ak seen ay soutien. Mais ndax du li Ousmane Sonko waxoon ba tey moo koy rattraper? C'est-à-dire dafa waxoon ni ñoom duñu tolérer, yéen du ngeen tolérer les transhumants. Tey ñu gis pourtant ay vagues de soutien yi nga xam ne ñu ngi ñëw, naam transhumé wuñu, nekkuñu ba tey biir Pastef, mais vous avez quand même leur soutien ci li nga xamante ni moom moo di législative yi. Ndax c'est une façon peut-être de ànd ak ñoom, mais d'une autre façon, c'est-à-dire en douce, sans pour autant que ñu transhumé officiellement?
Ci wàllu transhumance bi, moi je me dis que ni Sénégal, ku fi nekk ak parti politique boo mënti ne, sa loxo set, nga am xam-xam, am yéene ci sa réew, boo ñëwee ne da nga bëgg soutenir ñu, dañ lay tendre les mains, ñu àndandoo. Parce que nag wax dëgg Yàlla, bu ñu woote ni dañuy defar dëkk bi, tàllal nit ñi loxo ni kaay la ñu àndandoo liggéey, on veut le faire de manière inclusive, ay nit ñëw ñu seen loxo set, ñu am des ambitions pour seen pays, ñu ñëw ñu di leen dàq. Donc ces gens là bu ñu ñëwee, c'est parce que ils ont compris que fi ñu jëm nii, yaakaar naa ni division waru fi am. Fi ñu jëm nii, dañu war a soutenir la coalition de PASTEF, parce que soutenir ko mooy soutenir le président de la République du Sénégal, soutenir ko mooy soutenir l'avenir de la nation sénégalaise, soutenir ko mooy jàppale le projet ba nga xamante ni dina mën a aboutir. Parce que nag li Yàlla di dogal, dogal na ko ba pare. Dañu dem élection présidentielle, ñu tànn njiitu réew. Bu ñu tànnee ba pare, boo bëggee président bi ak boo ko bañee, mooy sa njiit. Te fileeg les 5 ans à venir, moom moo yor destinée de la nation. Kooku su fekkee ni yow da nga bëgg réew mi dëgg dëgg dëgg, da nga naan nañ ko accompagner ci diir bi mu fi nekk. Bu diir bi jeexee nag, ku soxlawaat, bu la neexee nga tàllal sa loxo.
Te mun nañ bañ a bokk moom gis-gis, donc duñu mën a ànd ak moom forcément.
Waaw, mais ñi bokk ak ñun gis-gis ñu ngi ñëw ñi, parce que dans un pays noonu la mën a demee, c'est la démocratie, ñëpp mënuñu àndandoo bokk gis-gis. Mais je pense que ni ba fii ñu toll nii nii nii, wax dëgg Yàlla, gisaguñ fi des actes majeurs yu nga xamante ne war nañ ko fi mën a teg bu nga xamante ne war na indi contradiction.
Mais bi ngeen xamante mun leen dem yéen kese, pourquoi quand même vous vous êtes séparés de vos alliés dans la coalition Diomaye Président? Est-ce que amoon na sens, je veux dire, tàqaliko ak ñoom alors que yéen àndoon ba am li nga xamante ni moom moo di ndam ci présidentielle yi, ngeen choisir quand même tàqaliko ak ñoom après pour ensuite toog de votre côté, après gars yi di ñëw nànk-nànk, keneen tamit ku ñëw nga ni koo xamante ni mën na leen apporter en plus tamit, vous serez preneur?
Xam nga, coalition en fait, li ñuy réere mbir, Sénégalais dañu jàpp ne xëy na boo nekkee ci coalition rek da nga war a nekk ci coalition bi à vie.
So loolu dàq secret la.
Coalition électorale la, dañu ànd pour dem élection présidentielle. Boo élection présidentielle yi jeexee, kenn ku si nekk, man si li ma jàpp, da nga war a delluwaat ci sa base, liggéeyaat sa parti pour mu gën a am doole. Booy élection jotee, ñu ñëw boolewaat suñu ay doole, fekk na kenn ku si nekk gën nga wuti ji ay doole.
Mais ñoom nee nañ nag teeloo leen yëgal lu ni mel, c'est-à-dire bu ma sukkandikoo ci ku mel ni maître Moussa Diop bi nga xam dalal naa ko fii bi lu ni mel amee, nee na moom li mu déploré Du li ngeen ñàkk bañ a dem ànd ak ñoom, parce que loolu du woon obligation. Waaye ne na ngeen ko defee la, parce que nee na il a fallu que Ousmane Sonko woote ab ndaje ci benn hôtel de la place pour wax leen ko, pour waxee leen ko noonu daal. Ma dalalaat fi tamit keneen ku nga xamante ni mu ngi ci coalition bi, mu ne ba ci li nga xamante ni moo ñeel seeni dossier de candidature, ci groupe bi lañ leen ko laajee. Mu mel ni comme si daal yéen da ngeen ànd ak ñoom, mais à vrai dire nawloo wala leen carrément.
Xam nga, élection législative anticipée la ñu wax. Ku ne xam na ni timing bi dafa gàtt lool lool lool, les délais sont courts. Ñun, au sein de notre parti, suñu investiture.
Mais gars yi nee na yéen date bi amoon ngeen ko avant de. Moo tax nee nañ sax da ngeen am avance ci ñoom.
Suñu au sein de notre parti, suñu investiture ñu ngi ko lancé vendredi bi communiqué bi di génn. Il faisait 13h15 man bi ma koy gis, te yaakaar naa ne heure boobu la ko sénégalais yépp jot, 13h15 pour un vendredi. Ñun la demal nga wuti ji ay dossier pour nga mën a ñëw inscrire. De coordination départementale yépp nañu def réunion, def li nga xamante ni moo di seen investiture, envoyé PV bi avant lundi 17 heures. Kon ce qui veut dire que ni on avait que vendredi soir, samedi, dimanche et lundi matin. Timing boobu ku ci génn bokkuloo. Et malgré tout cela, nous avons réussi à avoir plus de 1700 dossiers de candidature.
Détail ndax li ñu génne ci alal ci réew mi. Yéen a ngi dégg
Te bi ñuy tas Assemblée nationale, c'est le président de la République bu muy jël décision, daanaka sénégalais yi ñun ñëpp ko yëgandoo.
ay milliers de tonnes de kilos d'or.
Man de bi ma koy yëg mooy bi mu defee déclaration ci télé bi, ñëpp gis ko.
Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi. Te lépp nag ci alalu réew mi la.
Ci laa xam ni tas nañu Assemblée nationale.
Lépp ci alalu réew mi.
Mais nag bettul kenn, parce que man bettu ma. El député yi fi nekk bañ daan battre campagne, dañ leen daan wax ni lii mooy li assemblée bi gën a gàtt durée. Loolu Sénégal gi yëpp xamoon nañ ko. Bu fi beneen régime toogoon nit day dissoudre la Assemblée nationale, parce que arrangé wul benn régime bu fiy toog. Kon ñoom les députés, cette décision là nekkut lu bees ci ñoom, nekkut lu leen surprendre. Ba ñoom les leaders de la coalition, ils devaient s'y attendre parce que nekkut lu bees. Donc kon ñun yaakaar naa ne ki nga xamante ni sa parti ci timing bu gàtt nga ko informé, yaakaar naa ni timing boobu ñu informé, même chose lañ ko def ak li nga xamante ni moo di.
Mais même si c'est-à-dire, d'accord, même si il devait s'y attendre, nous sommes d'accord. Président am na légitimité wu tas assemblée, vu que ne assemblée bi am na existé na pendant 2 ans, nous sommes d'accord. Mais ndax jàppoo ni ci beneen anam lañ leen ko waroon yëgale, ci koo xamante ne ànd na ak yow, gunge la, amoon fi yeneen parti yu mu waroon soutenir, mais mu décidé soutenir la yow? Est-ce que ñaawul quoi ci defin ni ñu ko defee?
Non, suñu premier ministre wala le président du parti PASTEF jox leen cër. Moo tax ñoom ñëpp mu convoqué leen ci hôtel de la place pour wax ak ñoom bët ak bët, nopp ak nopp, ñuy dégg.
Waaye foofu loolu fu mu jóge? Xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg. Ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la.
Yaakaar naa ne su leen joxul woon cër, annonce bi peut-être lim leen di wax ci groupe WhatsApp la leen koy waxee, mbaa kenn ku si nekk mu bind la message yónnee la ko, waaye amul kenn ku lay wax ni la manqué na ndaje boobu te lañ fa wax waxi góor lañ fa wax ak waxi nawle ci ñoom ña ko fekkee woon.
Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Peuple bi laay waxal, bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo.
Moo tax ba léegi coalition bi dégguloo gaa yi coow, l'écrasante majorité dañ ci ànd ak li mu wax, d'accord ci ak moom, fas yéene ànd ak moom, bootu ci ginnaawam, ñu wéyal liggéey bi nga xamante ne sumboon nañ ko ak moom, mu ni gunge ko pour ñu réussir le projet.
Lii moo tax Sénégal.
Est-ce qu'ils ont le choix?
Bu dee nag am na ci benn ak ñaar yu nga xamante ne xëy na partagé wuñu avis boobu noonu, wala xëy na li mu demee neexu leen, bon, on peut leur comprendre. Mais wax dëgg yàlla, jox nañ leen cër et jox nañ leen gëdd bi ñu yelloo. Ba tax na le président yónneewul ndaw, le président du parti Ousmane Sonko yónneewut ndaw, message yu leen ko, vocalu leen, appelu leen, daf leen woo ñoom ñëpp ñu daje en tant que des leaders, mu respecté leen, jox leen seen cër, waxtaan ci ak ñoom ci li mu décidé. Donc kenn ku si nekk comprendre que noonu, après ñu wéyal suñu liggéey.
Ku mel ne Boubacar Camara, démb bi ngeen ko accueillir ba noppi, am na kàddu yi nga xamante ni honorable député Ayib Daffé yëkkati na ko fa, jëmale ko ci kenn ci ki nga xamante ni moom moo di tête de liste yi war a jongante ci li nga xamante ni moom moo di législative bi. Mais laataa ñuy ñëw sax ci loolu, buñ taxee ba tey ci soutien yi ngeen am, daf ci bokk ki nga xamante ni moom moo di Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam nee na yéen lay soutenir. Bi mu ko waxee itam, ñu gis ab communiqué bu jógee ci Pastef bu ginnaaw raay, ñu ne ñoom fàttewuñu li leen Mame Diarra Fam waxoon ak accusation tamit yi mu tegoon seen kaw ci lu ñeel cocktail molotov yi ak yu nu mel. Ci jamono bi nga xam ne yow yaa ko wax da ngeen soxla soutien, ndax war nañu war a mun a bàyyi xel ba tey di delluwaat ginnaaw ci li nga xamante ni amoon na fi?
Bon, Mame Diarra Fam, soutien wam, wax dëgg yàlla, ci réseaux sociaux yi laa ko gisee. Communiqué bi nga xamante ni Pastef ginnaaw raay def nañ ko aussi, ci réseaux sociaux yi laa ko gisee. Te xëy na ñoom buñ ko defee Am nañu seen raison parce que ñoom ñoo dëkk seen benn commune, ñoo bokk di liggéey. Xëy na am nañ ci seen raison, te bu jaree ñoom ñu toog waxtaan ba gindukante, xëy na dinañ ko def, parce que wax dëgg Yàlla, dégguma benn yoon parti bi wax ci, te dégguma benn yoon fu ñu ni toog na ak les leaders du parti, les responsables du parti, waxtaan ak ñoom. En tout cas, on a vu benn communiqué comme ni ko ñëpp gisee. Gis nañu aussi communiqué bi nga xamante ni Pastef Ginnaaw Raay def na ko. Ñuy jàpp ni xëy na dañu am seen raison moo tax ñu def ko. Mais daal, lu ci mënti am, nous on va vers des élections et suñu principal interlocuteur mooy le peuple sénégalais. Ñoom la ñuy waxal parce que ñoom ñoo ñu wóolu ba fal ñu à 54% des voix, plus de 54 pour voix pour cent. Te ñun dañu jàpp ni le peuple sénégalais du joxe bopp rocc làmmiñ. Ba tax na tey dañoo soxla majorité absolue à l'Assemblée nationale pour mën a dérouler li nga xamante ni moom la ñu tey jii doon lancé, mu di l'agenda 2050. Vraiment ñu bëgg askanu Sénégal yépp ñu approprier wu ko, parce que soo suñuy seet, le PM président Ousmane Sonko wax na ko, parce que dans beaucoup de pays wala bokk au Sénégal, li ñu baaxoo di def mooy di nga gis programme mu am, askan bi koo ci laaj ni ko programme bi jukkil ma ci dara lu nga xamante ne moo war a développer le Sénégal, pour l'écrasante majorité de la population duñ ko xam. Kon ñooñu, bu dee da nga leen di liggéeyee ni leen fii ak 2050 lii laa bëgg liggéey ak yéen, fii laa leen bëgg jëme, ñoom fi nga leen bëgg jëme, bu dee xamuñu fa, duñ la suivre. Parce que nag nit ki boobu ko boo ko bëggee yóbbu fenn, da nga koy wax fi nga jëm, yoon wi ngay jaar ak naka ngeen di def ba yegg ci. Te yaakaar naa ne loolu la ñu dëxëñ ci li nga xamante ni moo di Sénégal 2050. Ñuy ñaan sénégalais yépp naka ñëpp bàyyi xel, naka ñëpp liir, ku mënul liir it na déglu li nga xamante ni moo di explication yi nga xamante ni moom lañ ciy joxe, ba ñëpp mën ko assimiler, ba nga xamante ni acte bu ñu teg, ñoom dinañ xam ne ci bii pàcc la ci biir programme bi, te waxoon nañ ñu ko, te xam nañu beneen acte bi ci topp lii la, ba kenn ku si nekk rôle bi nga si war a mën a jouer pour que mu am réussite nga jouer ko. Parce que pour rappel rek, dañuy wax ni le son excellence ak yéene bu mu mënti am, yaatu bu mu mënti yaatu, ak le gouvernement bu mu àndal, bu ci askan bi toppulee du mën a dem. Donc dañ leen di ñaan ñoom ñi nga xamante ni bu ñuy jëf, ñoom ñoo tax ñuy jëf, parce que ñooñu wóolu ba dénkuñu. Bu ñuy liggéey pour def seen bànneex la, bu ñuy liggéey pour que confiance bi ñu am ci ñun ba dénkuñu sur la base d'un programme bu nga xamante ni jaay nañ leen ko ba ñoom ñëpp ñu nangu ko, ñu jox ñu les outils yu nga xamante ni nañu mën a permettre ñu mën a liggéey yeggali li nga xamante ni moom moo di mbëbëtu askan bi, mooy di jox ñu majorité à l'Assemblée nationale. Te yaakaar naa ne sénégalais yëpp ils l'ont compris. Et bu ñu yeggee ci élection yi, incha Allah, ça ne sera que des formalités, incha Allahu taala, mais majorité moom Yàlla dinañ ko may.
Adja Mbène, pourquoi seen alliés yëpp dañ leen di dégg ñu naan dañoo ànd ak yéen sans condition? Démb Boubacar Camara dégg nañ ko, Ayib Daffé rafetlu ko ni Boubacar Camara contribué na sax ci li nga xamante ni moom moo di caution bi, et pourtant dafa ne dafay ànd ak yéen sans condition.
Xam nga, Boubacar Camara, c'est pas la première fois ñuy ànd, parce que booy seet coalition jot na, ñu ngi ci woon.
Nekk ci niveau bi mu nekk. Lii mooy suñu défi.
président Ousmane Sonko moo nekkoon suñu candidat boobu.
Moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak 10 fan.
Et de nos plus proches alliés aussi.
Incha Allah.
Ba tax na génn ci coalition ba it, ci génn bu rafet la ci génn.
Ndax dégg naa gars yi dañu amuñu programme. Te projet
Yaakaar naa ne man mii defoon naa ci benn émission di ci wax ne bu ñu waree àndaat du jafe, parce que génn bi dafa rafet. Lu ñu waxtaan la ba juboo en tant que des responsables, en tant que des responsables yu nga xamante ni kenn ku si nekk xam nga ni bëgg réew mi moo la yëkkati, defar réew mi moo la yëkkati. Kon ay nit bu ñu bokkee lu ñu bëgg, yaakaar naa ni seen ànd du war a jafe. Loolu moom moo ñu dal. Kon alhamdulilah, dañuy saluer vraiment le président Boubacar Camara ak le jéngu tabax yëpp.
Mais kan mooy fekk ci wala boog dafa am dafa am yeneen terme de ànd yu nga xamante ne askan bi yëguñu ko.
ci décision ci Ci décision bu sage bi nga xamante ni jël nañ ko. Xam nga, bu ñu nee dañuy ànd te amul benn condition, Pastef dañu nekk toujours ci suñu logique, parce que gis nga la coalition jot na 2019, xam nga amoon na benn coalition bu fi amoon à côté, ñu koy wax coalition triple XL. Candidat yu bare biñ leen téyee ci parrainage, dañoo dem ànd ak coalition boobu, parce que laataa loolu dañu ñëw seet si ñu. Mais ñun ku ñu mës a seet, dañuy wax ne kuy ànd ak ñun da nga koy def sans condition, parce que dañoo mës a jàpp ni réew mi du lu ñuy pàccoo, réew mi du koo xamante ni da ngay xool kii rek ni war na mën a dem nga ne kaay ma la nga
Ah, kon finalement ñoom ñëpp loolu ñuy wax condition la bu nga xamante ni yéen a ko teg.
Depuis 2019.
Ils sont obligés respecté wu ko.
Même avant 2019 élection bu ñu mës a dem, ci biir charte bi nga xamante ni moom la ñuy teg, muy suñu charte de la coalition, liñ ciy wax mooy ànd bi ce sera de manière désintéressée, du am condition.
C'est soit ñu respecté ko wala du ñu ànd ak
Da ngay ñëw jàppale ma, su ma faloo ma jox la tel poste, mosuñu koo négocier, musuñu koo discuter.
Kon mbokk yi,
Di nga ñëw jàpp nag bu ñu gisee ni am nga ay compétences comme ni nga xamante ne àndoon nañu di liggéey.
lii mooy li ñu ne woon dañ koy faram-fàccee.
Yàlla docteur Abdourahmane Diouf jox nañ ko ministère bu stratégique, mi ngi ciy nekk di liggéeyal.
Ñu bëggoon nag mbooleem Sénégalais
Mais kan mooy ànd ak yéen ba jël kopparam def ci?
Y a d'autres alliés yu nga xamante ni mi ngi ci.
Xam ni
Xam nga
Xaaru ci dara ba jël kopparam def ci.
Waaw, parce que xaaru si dara, bu si xaaroon dara du ñu ànd ak moom, parce que du ñu nangu kenn ku ñuy tegal condition ci réew mi ñu koy nangu, wala nga ñuy tegal chantage ñu koy nangu. Gis nga, bu ci xaarul dara, xëy na dara mën na ko see fekk, parce que xam nañ ne ku mën a liggéey la, te xam nañu c'est un patriote, xam nañ ne ku ba am xam-xam la, ku mën a jëriñ réewam. Mais bu ñëwoon ak ambition, ñëw ak esprit de partage de gâteau, kon su boobaa dañ ko naan sa jàppale marax ba baal nañ la ko, mën ngaa dem ñu dem, parce que kat dafa mel ni da nga ñëw pour intérêt, mais ñëwoo pour servir sa réew. Mais alhamdulilah bi nga xam ne il a compris, fas yéene ñëw pour àndandoo ak ñun, gunge ñu pour mën a servir son
Ñu fexe ba ci suñuy jëflante.
D'accord, ba tey ci kàddu Ayib Daffé, nee na Barthélémy Dias, seen ministre de la justice mënoon na ko traduire en justice.
Effectivement.
Parce que depuis lors perdre na li nga xamante ni moom moo di éligibilité am. Et que tey jii bu ko neexoon mënoon a saisir li nga xamante ni moo di le président de l'Assemblée nationale, ñu récupérer li nga xamante ni moom moo di mandat. Waaye nee na yéen a choisir bañ ko def parce que da ngeen woote rupture te da ngeen bëgg ñëpp bokk ci jongante ñu jëm. Mais ci boobu la rupture, Adja Mbène, le président Bassirou Diomaye Faye daf ñu jaay li nga xamante ni moo di la jub jubal jubbanti, ndax donte ni da ngeen bëgg ñëpp bokk, koo xamante ne warta bokk war nañ ko war a mën a bàyyi mu ne dañu war nañ ko war a mën a bàyyi mu bokk alors que warta bokk.
Xam nga, loolu c'est au Conseil constitutionnel vraiment d'apprécier, parce que je pense que ni la fi nekkoon sous l'ère Macky moo fi nekk ba léegi, changement amu fi. Et lañ daan def, xëy na dañu jàppoon ne xëy na moo nekkoon yoon, wala boog dafa am ñu leen ko doon dicté. En tout cas ñun duñu dicté kenn liggéeyam, dañu bàyyi kenn ku si nekk li nga war a def nga def ko. Mais it toll nañ ci élection yu nga xamante ni sénégalais bu ne war nga mën a dem natt sa bopp, te comme ñoom dañoo toog toll ci natt seen bopp, nañ leen bàyyi ñu natt seen bopp ba xam ñoom fan la ñu toll askan bi.
Mais bu ngeen jàppee ni Barthélémy Dias warta bokk parce que dafa perdre éligibilité, donc warul bokk.
Loolu Loolu c'est non, épargner wuñ ko.
Pourquoi ngeen bëgg ko épargner?
Loolu c'est au ministère de la justice d'en décider. Xam nga li nga xamante ni moom moo di séparation des pouvoirs, le président de la république mënoon na ci wax wala le PM mënoon na ci wax, daal di joxe ay ordre que ni Barthélémy Dias bu mu jàll, parce que gis nañ ni la candidature de Pros bu jàllulee, c'est parce que am na ay ordre yu ñu recevoir oon. Donc on a voulu seetaan leen ak justice mu def liggéeyam ba kenn ku si nekk li nga xamante ni moom la la justice cëralee nga am ko. Donc comme la justice nii la ko bëggee, bi ñu demee le conseil constitutionnel, la mu doon bañ bu bee passé, moom moo ko nangul boppam pour des raisons yu nga xamante ni xëy na bis dina ñëw ñu gën ñu ko leeralal, parce que ba léegi nag lëndëm na suñu bopp, parce que bañ lu nga xamante ni ku ne xam na ni teguwul
Wala boog da ngeen di bañ invalider candidature bu Barthélémy Dias, yëf yi retourné contre yéen à travers Ousmane Sonko.
Amul dara lu mu mën a yàq ci ñu candidature oo ñàkk candidature, amul dara lu ñu mën a yàqal. Gisuma dara lu nga xamante ni mën nañu ko yàqal, parce que kii wootee candidature, yaakaar naa ni doon nañ ko gis muy revendiquer ni moom mooy borom Dakar suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc boo dawee làqatu ci liste nationale, c'est parce que la nga doon woote xam nga ni nekkul fi ngay revendiquer ni yaa ko moom, xam nga ni moomuloo ko.
D'accord.
Sinon doon na toog jongante foofu ci liste boobu, ñu woon ko ni ko moom mooy kan ak kan mooy borom Dakar, te élection yaa ngi ñëw, dina leer ci boppam.
D'accord, ci yooyu élection nag, Adja Mbène, yow yaay numéro 2 ci liste bi. Déjà maa ngi la ci félicité.
Merci beaucoup.
Wax fa dëgg neex yàlla, bi ma gisee sa tur ñu toftal la ci Ousmane Sonko, dama ci kontaan lool.
Merci.
Pourquoi? Parce que xam naa ki ko doon. Et que njortu naa ni di nga mën a nekk député bu ñëpp di xaar foofee ci Assemblée nationale. Donc loolu maa ngi la ci, man nag ñeneen ñi nekk ci liste yi xaw ma leen, mais yow xam naa la, donc loolu mën naa la ko seedeel. Donc nga topp ci ko Ousmane Sonko, d'abord critères yi ñu la tànnee, nu mu demee?
Waaw, critères yi li ñu tànnee mooy on est des militants parmi tous les militants de PASTEF, rax ci dolli ñu nekk responsable ci mouvement bi nga xamante ni moom moo di jigéeni PASTEF, parce que mouvement bi, suñu présidente nationale, madame Maïmouna Dièye, actuelle ministre de la famille et des solidarités, ma koy nuyu au passage, di ko masawu coono, parce que tey mi ngi dem au chevet de la population de Bakel bi nga xamante ni vraiment ndox mi débordé sonal na leen.
Oui, président sax mu ngi war a teew moom it.
Donc ñu ngi masawu population wu Bakel bi yëpp.
Le 19 xaw ma.
Voilà, donc président mi ngi fay waaj a dem. Ñu ngi masawu population bi yëpp vraiment, di leen ñaanal yàlla, yal na leen yàlla taxawu.
Amiin, amiin.
Waaye di leen wax rek ni lépp lu askanu Sénégal mën a def Pour woyofal leen situation yi jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, dinañ ko def, parce que suñu mission mooy taxawu askan bi. Fu ñu soxlaa gis ñu ci seeni wet. Loolu moo tax tey jii ñu déployé, madame la ministre déployé wu, ànd ak le ministre de l'Intérieur, dem taxawu ji leen. Te incha Allahu taala, son excellence mi ngi jàpp yoon pour mën fa dem moom it nemmeeku l'ampleur des dégâts et xool naka la leen mën a assister ñoom aussi. Di wax rek ni liste bi, je pense que ni bu ñu ci duggee, dañuy remercier d'abord son excellence le président Ousmane Sonko, président du parti, ci confiance bi nga xamante ne am na ko ci ñun. Donc ci honneur bi nga xamante ne moom la ñu defal wala moom la defal le mouvement Jigéenu Pastef à travers ma personne, teg ma comme deuxième personne sur la liste. Mu nekk nag lu nga xamante ne wax dëgg Yàlla, gisaguma kenn ku yeewoo ci parti bi ku ni lan moo tax ñu teg ko fi, parce que bu dee xëy na engagement ci parti bi, def nañu suñu engagement ba mu mat sëkk. Bu dee liggéey la ci parti bi it, wax dëgg Yàlla, saa yu ñu xëyee ñu ngi jéem a xool nu ñu góorgóorloo ba li nga xamante ni moo ñu motivé woon ba ñu dugg ci parti bi, ñu koy gën di mën a matal saa su ne. Mooy nekk tout le temps ak les militants et sympathisants, di défendre le projet ak di gën a yaatal li nga xamante ni moom moo di parti bi, ak li nga xamante ni sas nañ ñu ko ci suñu mouvement, mu di animer vraiment li nga xamante ni moom moo di parti bi. Donc ñu ciy taxaw ba mu mat sëkk. Donc sur les 46 départements du Sénégal, ñu ngi fa nekk ak suñu ay jigéen, di fa liggéey liggéey bu mucc ayib, di piloter, di coordonner le travail du mouvement des femmes de PASTEF, ba nga xamante ni macha Allah, mën nañoo wax ni dara sooxewul. Te ñuy féliciter de passage jigéen ñi nga xamante ni yëpp, les responsables du MOJIP yi nga xamante ni yëpp investir nañ leen ci liste yi, moo xam national wala départemental. Ñu ngi leen ci féliciter bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ndam aussi, di wax ne incha Allah, j'espère que ñun ñëpp on va se retrouver à l'Assemblée, parce que nag ay jigéen ñu mat jigéen la ñu investir, ay jigéen ñu nga xamante ne ay gaynde lañu, ay Aline Sitoé Diatta, ay jigéen ñu nga xamante ni Linguère pire lañu, ñoo xamante ni xam nañu ñooy ñan, waaye xam nañu lan la leen askan bi di doyee. Kon boog le président Ousmane Sonko, dañ koy wax ni juumul ci tànn bi. Képp ki mu teg rek, teg la sa place. Boo laajtee, dinañ ni la c'est un poste bien mérité, parce que nit ki ñu ko jox mat na place am te liggéey na lan moo war a tax ñu teg ko ci poste boobu, te am na aptitude yi nga xamante ni soxla nañ ko pour que bu yeggee assemblée mu mën fa taxawal dignement la population. Parce que nag li ñu bëgg mooy assemblée de rupture, assemblée bu nga xamante ni on ne sera pas là pour les beaux yeux du président Ousmane Sonko, mais on sera là pour représenter le peuple sénégalais. Man de, en tant que responsable du parti, membre du bureau politique, vice-présidente du mouvement Jigéenu Pastef, coordinatrice de la section communale de Yoff, suñu Yàlla dimbalee ba ñu dem assemblée ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal ak yeneen patriotes yi ñu ci àndal yépp, on sera des dignes représentants du peuple. Fas yéene nañoo taxaw askan bi ba askan bi am satisfaction si ñun. Lépp lu nga xamante ni mooy doléance su askan bi, fas yéene nañ ko taxawee fële ne ci Assemblée nationale. Waaye fas yéene wuñ ci yem, dañoo bëgg fépp fu askan bi nekk, ñu sol suñuy dàll fekk leen fa, parce que koo fekk jigul mënoo xam jafe-jafeem. Dinañu gis yeneen député yu bees, de nouveaux types de députés avec les 15e législature bi. On vous promet que ni loolu ngeen di gis. Population bi duñ ñu mere, duñ ñu xeeb, te dinañ kontaan ci ñun.
Jeex na, loolu la ñuy xaar ci yéen. Fi ñu daanelee nag moo di seen projet de législature. Bëgg naa nga ñëw ci nu mu gën a yaatoo.
Waaw, projet bi, je pense que ni weesuwut li nga xamante ni, parce que bu ñuy campagne ci législature yi, Sénégal 2050 bi la ñuy campagne, mooy suñu projet de législature. Parce que yaakaar naa ni lii nag rek dafa mat projet, parce que les quatre axes yi nga xamante ni moom moo ci nekk, yaakaar naa ni am na ci yu nga xamante ni dina laaj mu am ay projet de loi, parce que dina am loo xamante ni laaj nañu dugal ko biir Assemblée nationale pour gën a saytu, gën a réformer li nga xamante ni moo di les institutions, gën a dooleel ñi nga xamante ni ñoo di les lois yi nga xamante ni moo di comment dire, moo di protéger les jeunes, di protéger les femmes, di protéger les enfants. Parce que du ma fi nekk en tant que jigéen aussi, wala ñu dem assemblée en tant que jigéen, di bàyyi ginnaaw li nga xamante ni moom moo di domaine bi nga xamante ni moom moo ñu war a njëkk interpeller. Parce que ku ni jigéen su suñu moroom jigéen, lépp lu nga xamante ni rek c'est des problèmes liés au genre, ñun dañ cee war a taxaw. Des problèmes liés à la petite enfance, ñun dañ ci war a taxaw. Des problèmes liés à l'éducation de nos enfants, à l'accès aux soins, Dañ cee war a taxaw parce que nag ay jigéen lañu. Te problème yooyu daf ñuy interpeller directement parce que suñu njaboot la touché, te lu touché suñu njaboot touché nañu. Te ce sont des domaines yu nga xamante ni heure bu doxee rek ñu gis ni réew mi dina avancer. On veut soulager les maux de la population. Te ci Assemblée nationale bi dinañu gis beneen taxawaay bu bees, beneen doxalin bu bees. Lépp lu mu laaj comme projet de loi ñu war ko mën a initier, dinañ ko def pour protéger ñi nga xamante ne ñoo di suñuy naataango jigéen, waaye protéger suñu askan. Bu soobee Yàlla dinañ ko taxawee. Mais daal suñu programme de campagne weesuwut Sénégal 2050 bii nii.
Voilà. Alors Adja Mbène, ça a été un plaisir. Mën nañu la woon ñàkk bañ a dalal fii, ndaxte nag da nga di deuxième sur la liste, te dafa am ñu nga xamante ni ñu ngi ci liste bi, rawatina yow, ñu war leen wanele ak askan bi, c'est important. Man gëm naa ne yow di nga def député bu baax.
Merci.
Man gëm naa ko ci yow.
Merci beaucoup.
Gëmuma ko nag ci ñeneen ñi, waaye yow, ci yow moom gëm naa ko, te it am naa ci yaakaar.
Moo nekk ci ñeneen ñi ñëpp.
Donc maa ngi la ci dangay rafetal rek, waaye xam nga ni donc maa ngi la ci félicité bu baax a baax, te di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, donc
Loo ci bëgg dolli peut-être laajuma la ko.
Peut-être dañuy masawu Lamine Ndiaye bi nga xamante ni tey ñoo nekkandoo woon fële nga xamante ni moom moo di SICAD. Ñu gis ni bu muy ñëw otoom dafa def choc.
Kuy Lamine Ndiaye?
Donc Lamine Ndiaye, l'artiste.
Ah.
Voilà, donc.
Ah bon?
Si, bi muy yegsee fii laa dooree gis information bi.
Bah, c'est pas grave
Bon, awma ci beaucoup plus d'informations, mais apparemment évacué nañ ko. Donc ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla fëgg boppam, yal na ko Yàlla yëkkati. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, tey bu ñu seetaanee projection de film bi, daf ci joué loo xamante ni boo ko xoolee sa yaram dafay daw. Ànd ci ak ay xale yu ndaw ñu nga xamante ni boo leen xoolee xam ne ñii ñooy l'avenir de la nation. Kon casting bi rek, macha Allah, dafa nekk casting bu jaar yoon. Benn personne âgée ak deux enfants yu nga xamante ni boo leen xoolee rek da ngay xam ne l'alternance générationnelle fii nii au Sénégal dafa nekk loo xamante ni suñuy njiit dañ koo gëm. Dañu war a dooleel suñuy ndaw, waaye mag ñi dañu war a taxaw di leen gunge ba ñu yegg fi ñu war a jëm. Donc jàll ci message bu am solo ci wàllu baobab bi nga xamante ni moom la ñu jàppe ni moom moo di symbole horizon 2050 bii nii, ci enracinement bi ba ci tronc bi, ndëgërlaay bu mu war a am, ba ci garab gi ak xob yi nga ak meññeef yi nga xamante ni moo di fruits yi nga xamante ni promesse bi nga xamante ni bis bu ñu demee ba réaliser ko, loolu moom mooy doon promesse bi. Waaye du ma tàggatoo nag te waxuma li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko wax sànq, wala boog le premier ministre wax, parce que c'est casquette premier ministre la doon waxee. Mu ni yàqkat yi bu ñu topp di jéem a gëmloo Sénégal wala ñuy jéem a yàq suñuy wax di naan Sénégalais yi dañ leen di patienté loo ba 2050, ni leen muñ leen ba 2050 réew mi dina baax. Dañu ni leen dañu am programme bu nga xamante ni ñun ak yéen fii ba 2050, fii ba at mu jot di ngeen gis ñu teg ci ay jéego yu nga xamante ne dina wàññi jafe-jafe yi ngeen di dund. Laataa ñuy yegg 2050, dañoo bëgg dem ba gis dootuñu gis Sénégalais di traverser yenn situation yu métti métti yi nga xamante ni actuellement ñu ngi koy dund. Mais at mu jot ñaan nañu Yàlla def ay jéego yu am solo yu nga xamante ni dina réduire progressivement li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan bi. Loolu lañ leen digoon te ci loolu lañ fas yéenee taxaw. Du ma arrêté te nuyuwuma suñu section communale les Patriotes de Yoff yi nga xamante ni certainement ñu ngi ñuy seetaan. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaar, di remercier ñi nga xamante ni yëpp démb aussi wuy si nañ ñu ci événement bu mag bi nga xamante ni amoon nañ ko fii nii ci commune Yoff, di leen ci sargal ñoom ñëpp, di leen remercier bu baax a baax. Di woo askanu Sénégal rek ci ñu mën a voter massivement la liste de PASTEF pour que ñu mun ñu may la majorité à l'Assemblée nationale, ñu mën a dérouler li nga xamante ni moo di le projet bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ koo yàgg adopté, dañ koo yàgg gëm te fas yéene noo jàppale pour ñu mën ko réaliser. Di leen ci woo nag ñoom ñëpp encore une fois ñu gëstu Sénégal 2050, parce que pour askan bi moo tax ñu def ko. Kon askan bi tax ñu war ñu def ko, war nañu xam lan moo nekk ci biir pour que ñu mën ñu gunge ñu mën a réussir. À nous seul du sotti.
Gërëm nga ñi nga bëggoon gërëm.
Merci beaucoup.
Yow su ma la invité dama lay bàyyi nga def lu la neex, loolu nag yow la yaa ko, keneen amu ko.
Maa ngi gërëm ñëpp ñi ma gunge woon ci plateau bi, maa ngi leen di gërëm vraiment. Donc suñu sama lingeer yu ñaawul yi nekk ci Mojip Yoff, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm sama famille, donc xarit yeeg am di jàmm yi nga xamante ni depuis ñu yëg ni ñu ngi ma investir ci liste bi. Vraiment, chaque jour que jëfee téléphone bi mi ngi sonné, ñu ngi sonné, ñu ngi woote, vraiment di féliciter, di encourager, di ñaan. Mais même ñi nga xamante ne defuñu politique, mosuñu bokk politique wala mosuñu bokk camp, dañ maa promettre que ni dinañu mouiller le maillot Wàcc sur le terrain, battre campagne, bàyyi seen i campagne, kon xam bàyyi seen i parti politique. Kon xam nga ni vraiment loolu dara gënu ko rëy.
Yow ñëpp la bëgg.
Ñi ma koy defal yëpp, vraiment maa ngi leen di remercier du fond du cœur. Te Yàlla xam na ni c'est des promesses yu nga xamante ni ay nit ñu bokk ci des partis politiques ñoo ma ko defal. Ñi dinañu bàyyi seen parti, wàcc baataral ma campagne.
Dëgg la.
Ndaxte maa ngi leen di sant nag, ñoom ñoo baax rek. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
Tamit maa ngi la koy may loolu.
Merci beaucoup.
Foo tourné rek, incha Allah dinaa la Dinañ la gunge avec beaucoup de plaisir.
Incha Allah, merci beaucoup.
Donc mu nekkoon Mbène Faye bu Pastef, également investi ci li nga xamante ni moom moo di liste nationale bu Pastef. Mu nekk ci deuxième position, topp ci ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Xàmme leen ko bu baax nag, moom Mbène Faye. Donc di la remercier bu baax a baax. Si aussi di remercier également ñu nga àndal, di remercier la régie si bu baax ci liggéey bu am solo bi. Yankoba Badji moo nekkoon ci xarale gi. Di remercier Thiaw pour la coordination. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro 13 minutes de vérité avec comme invité l'ancien PM Abdoul Mbaye. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.